Yi Astou dañ koy tàmbali ak coow li amoon démb fële ci avenue Cheikh Anta Diop, ndaxte étudiants yi ak fo takk der yi ñoom ñoo fa doon jaamaarloo. Li ko waral nag, nee nañ bourse yi tardé yi ak tamit frais d'accompagnement yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci wàllu recherche. Situation bi nag andi woon fa embouteillage bu métti ci wàllu circulation. Ñu teewlu ci reportage Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Woon na coow ak xiiroo ngaayo diggante takk der yi ak étudiants yi. Bu amee ay étudiants yuñ tegoon loxo bàyyi leen, étudiants yi tamit jotoon nañ yore ay armes yoo xam ne dañ ko jébal ñi nga xamante ne ñooy takk der yi. Loolu nag ñu ne li ko waral mooy mbiru bourse yi foofee ca université.
Retardu paiement bi nga xam ne toujours toujours day tardé, paiement bourse bi day tardé ak accompagnement bi, parce que étudiants yi toog nañ plus de 2 mois yoo xam ne jotuñu bourse, donc octobre et novembre, ce qui fait dañ ko war a jot sous forme de rappel. Ñu waroon ko jot ci fin du mois novembre et juste aujourd'hui nous sommes, tey ñu ngi le 9 décembre.
Ku ne xam na corona bi ni mu demee, étudiants yi seen bourse moom la ñuy utiliser. À chaque fois bu dee amee ci université rek, problème bourse moo ko causé. Am na ñaari étudiants yu dee woon nag, Bassirou Faye ak Fallou Sène, fàttewuñ ko.
Wàllu bourse yenn saay dina faral di indi xiroo ngaayo diggante étudiants yi ak takk der yi. Ñu ne nag loolee jot nañu taxaw ci.
Ñun xam nañu kenn bëggul violence, mais da ngay dem un moment donné yow da ngay sës, il faudra nga def recours à la violence pour li nga xam ne moo la naqari, gouvernement mën laa dégg. Bu la déggee nga xam ne étudiant bi kat mer na, fippu na, li mu war mooy nga jox ko bourse mu dem, ku ne dem si yoonam, jàmm am.
Bésub tey jii moom tàngoon na lool foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Boo ci boolee embouteillage yi nag, ñu ne lool moom faw kilifa yi taxaw ci bu baax a baax.
Autorités yi fayuñu bourse étudiants yi. Léegi nag il faut que mu am dee ba pare ñu doogam di jóg, te ñu ngi leen koy rappeler, plus de 30 étudiants dañ leen blessé ndax policiers dañoo tiré ci ñoom directement ay bal, te loolu du yoon.
Nañ ñu fay suñu xaalis, nañ ñu fay suñu bourse, nañ ñu ko fay, parce que nekkul ne ñun dañ leen koy ñaan wala dañu koy mànjee. Non, c'est notre acquis, ñun ñoo ko moom.
Laata nag ñuy saytu mbiru bourse yu bu baax a baax, fexe ba jële ko fi, loole dina faral di indi coow foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ba tax ñuy sàkku ñu jël dogal rek ngir fexe ba mu jóge fee.
Ci bés bi nga xamee ni la ñu jagleel xeex ci wàllu corruption, xamee ni démb la ñu ko doon sargal sax. Sénégal nag ba léegi nee nañu mi ngi ci zone rouge bi ci classement corruption bi nga xamee ni Transparency International moom moo ko publier ci weeru janvier bi. Sénégal ak askan wi fi nekk daal, ñoom leen métti daal mooy ndax institution yi fi nekk, li ñu fi teg ngir moo xeex corruption efficace na wala déet. Dañ ciy teewlu reportage Mohamed Samb ak Younous Diatta.
Jafe-jafe bi ba tey mu ngi fii. Foo tourné rek gis ni mbuxum bi mu ngi fay gën a am doole, moo xam ci administration bi, ci géewu taskatu xabaar yi wala sax ci wàllu yoon ak fépp foo dem ci réew mi. Li koy firndeel moo di classement bu indice de perception de la corruption bu Transparency International. Sénégal nag ci place yu 100 yi mu ngi ci jël 45.
Sénégal dafa mel ne ba léegi dañ cee habitué wu daal. Yaakaar nañ ne si buñ corrompre nit ki bu am luñ bëgg rek du mën a nekk, duñu am lu ñu bëgg, duñ ko am.
Ci biir kër yi sax corruption dafa am.
Gis nañ ne dem nañ ba créer un système boo xamante ni sénégalais bi nga xam ne ñëw nga jàng, ñëw am sa kii, tu es obligé de jouer le jeu parce que sinon dañ lay balayer.
Diggante ki ñuy ger ak kiy gere, ku ci nekk am nga ci sa wàll. Ñii ñu dékk suñu micro ñuy dëggal ak di ñaawlu.
Damay corrompre nit parce que tey par exemple dara mun nekk, dara gënul nekk corruption. Ma soxla un papier tey, xam ne su ma jaaree voie légale dina am 15 jours, may xool un agent wala kenn ku may neexal, jox ko 5000 wala 2000 francs mu defal ma ko. Loolu corruption la.
Dama koy bañ moo wax dëgg fa Yàlla, parce que je me dis que ni yow li ngay bëgg corrompre ni am na koo xam ne mu ngi ñëw soxla ko torop.
Mais faut que mu am prise de conscience générale, ñu taxaw ñëpp bañ ko pour que maanaam jeu bi nga xam ni mooy le jeu économique, le rendez-vous du donner et du recevoir mën a ouvert.
Naam sax nguur gi jotoon na jël ay kër ngir ñuy saytu ak di xeex corruption bi fii ci Sénégal, waaye terewul ba tey ni nger gi mu ngi fii. Ñenn ñi sax li ñuy laaj mooy ndax kër yooyu seen solo desul.
État bu jëlee par exemple di def teg OFNAC, di def CREI yi, c'est bien beau, vraiment dañ koy saluer, mais li ci des mooy mu ànd ak volonté politique.
État bi dafa war a jël bépp kii boo xam ne dañ ko fi teg, benn loi boo xam ne képp ku def corruption ñu ay ut ay daan teg ko sa kaw. Mu nag ci bépp ak bépp corruption bu mu di amee daal ñu def ay daan teg ko ci sa kaw.
Sénégal nag mel ni ki yeneen réew yu nekk ci UEMOA, ñoom ñu ngi des ci lu ñuy wax zone rouge ci classement bi nga xamante ni Transparency International amal na ko, te muy saytu wàllum corruption bi ak di ko natt ci àdduna bi ba mu daj. Sénégal mu ngi jël 66eelu place bi ci wàllum corruption bi. Fii ci Afrique nag, Sénégal juróom-ñaareelu place bi moom la jël.
Ci Coalition des confédérations syndicales des travailleuses et travailleurs du Sénégal, ñoom nag daal nee nañu jamono ji ñu nekk ci wàllu pandémie bi, ay violation daal la ñu nemmeeku ci këru liggéeykaay ak ñu bari ñoo xamante ni dañ leen di dàq. Lu toll rek ci maanaam 20 000 travailleurs ci wàllu secteur hôtelier dàq nañu leen. Ñoom nag nee nañu dinañu lal plan d'action ngir fexe rek ba nu ñuy contraindre entreprise yooyu ñu respecter droit wu liggéeykat yi. Ñu teewlu ci reportage Maïmouna Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy.
Bi mbas mi tàmbalee ba léegi, li ñu jàpp rek mooy secteur hôtelier bi ñoom la gën a laal, ndax kat buñ ko xaymaa fii ci Sénégal, lu ëpp 20 000 liggéeykat tey jii ña ngay taxawaalu. Loolu nga boole ci ak boo demee ci l'école yi wala sax ci oto yi, ñi nga xam ne duñu sàmmonteeg ak digle yi. Loole lépp, coalition bi ëmb centrale syndicale yi fii ci Sénégal def na ci taxaw seetlu.
Situation metti bi metti rek waroon na tax même boo naroon dàq liggéeykat, muy góor muy jigéen, nga teg ko, parce que dañu nekk ci situation boo xam ne pratiquement économie daf naxas na sax. Li état du Sénégal doon yaakaar ci développer économie yëpp dafa bloqué ndax mbas mi. Donc côté boobu, liggéeykat muy ci formel muy ci informel, lim daan am akas tuut dafa wàññeeku. Donc boo dàqee ay liggéeykat day gën a metti.
Secrétaire généraux yi ñoom it di dànkaafu yenn ci kër yi liggéeykaay yi.
Coow li ci ëpp mooy bëgguñu syndicat taxaw fa. Boo demee ci mine d'or yi au niveau de Kédougou, de Sabodala et cetera, ñu ci bëri Mako, GCO, ñoom pour ñoom propriété privée la ñu am boo xam ne waruñu fa wax syndicat. Boo demee ci yeneen entreprise yu ndaw yi aussi, alimentaire tombe, bëgguñu dégg ñu leen di wax syndicat, alors que loolu lu loi du Sénégal arrêté la. Da ngeen war a am ay délégué du personnel, liggéeykat yi bu leen neexee ñun syndiqué. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne ñu ngi koy dénoncer.
Duñ ci yem, ndax kat nee nañu fileeki fan dinañu amal ab doxu ñaxtu.
Àpp nañ ne dinañ organiser ci fan yi di ñëw, dinañ leen ko yëgal, marche nationale boo xam ne marche pour protéger liggéeykat yi, protéger emploi, fexe ba gouvernement bi gën a taxaw ci emploi des jeunes, parce que loolu moo mën a fexe ñu freiner ba mbëkk mi nga xam ne constaté nañ ko malheureusement ci période bi. Buñ jógee ci marche boobu, dinañ déposer kii une plateforme minimale, maanaam poñ yi nga xam ne yaakaar nañ ne boo xoolee centrale syndicale yi war nañ ko négocier ak état bi ak privé bi pour liggéeykat yi. Et buñ ko déposé nag, buñ ci amee accord, maanaam négocier ci, tant mieux. Bu ñu amul accord nag, ñu déposer préavis de grève.
Ci biir ndaje bi wax nañ fi itam lu soxal IPRES ak tamit soxna yi nga xam ni dañ leen di méttital wala di leen teg lu méttee métti ci kër liggéeykaay yi ñuy yëngatu.
Dañuy dem ca conseil des ministres démb ak njiitu réew mi di ñaax rek ñu fexe ba préserver patrimoine bi di Sonacos. Xam ngeen ni rek coowal gerte gi ak entreprise boobu, jafe-jafe bi mu am ngir collecté loolu tax daal ba Macky Sall di ñaan ministre du budget mu veiller ci application surtaxe bi nga xamee ni ñu ngi koy faral di teg ñi nga xamee ni ñoom ñooy exporté gerte gi ca bitim réew. Ci wàllu politique, maire bu Guédiawaye Aliou Sall di annoncé arrivée Malick Gakou bu grand parti ci mouvance présidentielle. Ma ngi ko doon waxee fa mu doon inauguré fële ca Gounass ab l'école. Moom Aliou Sall di rafetlu yenn kàngam ci kujje gi ñi nga xamee ni daal dañuy fekk ci Macky Sall ci liggéey bi. Dañ koy teewlu moom ci micro Salif Sow ak Malick Diop.
El Hadj Malick Gakou, xam nga chef de parti la au niveau national. Am naa yaakaar ne mu ngi ci démarche boobu. Li ma koy wax rek mooy na gaaw, ndax train bi nag du mën a taxaw. Bu gaawee daal, wax dëgg yàlla, ñun dinañ ci kontaan lool.
Wax gaay mi tamit fii au niveau local na gaaw, wante waaye yaakaar naa ne du tardeeti. Xam naa ne daa am forme yu muy gérer rek, waaye mu ngi ci biir bateau bi ba pare. Ñu ngi gërëm waaye di féliciter monsieur le président de la République ci démarche bi nga xam ne moom d'ailleurs mosu ci jóg, muy démarche waxtaan, di démarche yaatal, di démarche dëgëral mouvance présidentielle. Ah, waaye di féliciter ñi nga xam ne ay personnalité lañ yu mag te ñu ràññee leen ci réew mi, nga xam nangu nañ bàyyi lépp ñëw ànd ak président de la République, gunge ko ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci Sénégal. Loolu intérêt Sénégal la. Loolu moo tax ñun ñu ciy féliciter président de la République, di ci féliciter ñi ñëw bokk si fii si Géejawaay. Loolu lañ mos a doxee, waaye tey dinañ ko gën a doxee. Ñu ngi tijji sunuy bunt, sunuy palanteer, sunuy salon, sunuy néeg ngir képp ku fi responsable politique, muy góor muy jigéen, ak boor boo munti bokk, nga ñëw fekk suñu ñun ñu gunge président de la République ci démarche d'ouverture boobu nga xam njëriñu Sénégal.
Ci wàllu tàggat yaram, Mali gagné Coupe d'Afrique U18 yi démb la woon fële ci Égypte, mu daan Sénégal ci final bi. Waaye nag Sénégal dina consolé wu ndaxte moom ak Mali ñoom ñooy teewal Afrique ci Coupe du monde U19 bi nga xam ne dañ ko amal fële ca Finlande, Helsinki 2021. Ci wàllu bitim réew, dañuy wax ba des sax ci tàggat yaram ak génn àdduna Paolo Rossi. Paolo Rossi nag nekkoon fi football kat bu mag fële ca Italie ci Coupe du monde 82. Moom sax daanaka la ñu jàppoon ni moom mooy héros bu Italie ci compétition boobu. Lay soxnaam nag moom moo annoncé faatoom ci Instagram, di faatu boo xam ne ni nag mi ngi am 2 ci ay bés bi kii di Diego Maradona génnee àdduna.
Paolo Rossi.
Dama ciy bañ a wax mu wékk ma doyen bi définitivement. Xam nga mënoo Paolo Rossi te tudd la ko Dino Zoff aussi, un grand gardien de but pour cette grande génération de. Waaw, mais ñun am nañ ci ay fàttaliku quand même, ah mais.
De vagues souvenirs.
Waaw, mais bu ma ci sori parce que daf may wékk doyen bi définitivement.
Doyen moom gàll naa la ko rek bee wax nga gàlloo ko.
Mais vraiment, c'est vrai que c'était une belle génération ak un grand gardien de but aussi, Dino Zoff, qui a marqué aussi toutes les générations yi ci topp. Maa ngi gis suñu invité di muñ, xam naa moom bokkoon na ci ñi doon seetaan match yu mag yooyu, voilà.
Sëñ bi Gaye.
Kan ma nekk doyen bi quoi.
Li ma jaaxal nag, gay bee ma ci jaaxal. Gay bee ma ci jaaxal, yàlla mën a tenir plateau bi jeex.
Waaw, dinañ jéem, dinañ ko jéem soobee Yàlla.
Voilà, ñu jeexal xibaar yi rek, dem ci Allemagne sax ak Angela Merkel. Moom nag daal dafa yëkkati kàddoom di naqarlu ni nga xam ne la Allemagne yi di comporté woo ci mbirum coronavirus yi. Loolu tax ba muy laaj ñu gën a yokk restriction yi foofu ci Allemagne, ndaxte dëkk ba cas ya dañ fay yokk bés bu nekk. Daanaka dinañu fa nemmeeku lu toll ci 20 000 cas contamination par jour foofu ca Allemagne. Ñu jeexale ko ca Ghana, élection présidentielle, Nana Akufo-Addo ñu falaat ko njiitu réew ginnaaw ba mu gagné premier tour, 51,59 % la am ci voix yi. Ki nga xamee nag mooy njiitu opposition du John Mahama, moom daal ak ñeneen sax ñu mu àndal ci opposition boobu ànduñu ci résultat yi ba ñi dinañu def appel. Soxna su lii moo fi gënoon a fës ci xibaar yi.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane, mu nekkoon ñaareelu kaas bi ñu jagleel xibaar yi bi 8 waxtu jotool dooroon. Defe naa ne kaas bu njëkk bi yéen a ngi ko am bi 6 heures tegee fanweeri simili. Mu nekk mbégte saa su ne ñu leen indil xibaar ci biir Infos Matin. Ci kanam tuuti ñu dëpp carte gi, dalal gan gi balaa jàngat bi ak doyen.